Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ci kanam mu ne la ayyaamun ma'dudaat. Mu dem ba ci kanam mu naan da wa in kuntum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin uxra yuridu bikum allahu yusra wala yuridu bikum usra. Sadaqa allahu alazim. Mbokk yi, weeru koor dafa bokk ci juróomi pii yi nga xam ne moo téye suñu diine lislaam, muy gannaaw baatu sahaadataani bu ñu seedee Yàlla kennal ko ne moom leen war a jaamu, jaamu di ji njëriñ, ñàkk ko jaamu di ji lor. Waaye ñu gëm ne yonent Yàlla Muhammad jaamu Yàlla la, waaye ndawal Yàlla la. Wa iqaamu salaat, ñuy taxawal julli. Wa itaau zakata, ñuy génnee azaka si ku ko am. Waaye wa sawmu ramadan, ñuy woor weeru koor. Wa ajju baytullahi xaraam liman istataa minkum ilayhi sabila. Bu Makka jotee ñu dem aji si ku ko am benn yoon si dund. Koor ñu ngi ko farataal fi sana saani ak hijriya. Yonent Yàlla Muhammad bu mu amee 2 at.